Sandal ji, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ñi, tey bu ngeen ñu gisee ñoo taxaw fii mooy waajal ziar bi nga xamante ne mooy ziar bu mag bi nga xamante ne mbooleem jullit yi àddina bi incha Allah fas yéene nañ bëgg a dem ziar seen Cheikh Sadbou si weeru koor wi. Mu nekk ziar ba nga xamante ne Cheikh Talibouya, doom si seen Cheikh Sadbou, moom moo ko jëkk a woote, ñu koy def Nimzaat. Suñuy maam ñoom ñoo ko doon def ba tey ñun Ngor fii ñu dem ba seeni doom, seeni sëtaati sët tey ñoo nekk di ko def. Tey nag fii si Ngor lu mat 18 bus dinañ fi jóge incha Allah dem ziar maam seen Cheikh Sadbou. Mu nekk ziar ba nga xamante ne tey ñun xaadir yi, ñun jullit ñi yàkkamti nañ ko. Waaye ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nañ mbokki jullit ñëpp, ziar leen, di ñaanal suñu xalifa bi fi jóge, Cheikh Aya, yal na ko Yàlla yëkkati ay darajaam bi jaay Seydina Muhammad sallam. Waaye tamit di ñaanal suñu sanga Chérif Alwali Aydara, doomi Cheikh Adramé, doomi Cheikh Atkhana, doomi Cheikhna Cheikh Saad, moom tamit mu jóge fi si biir weeru koor bi, moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yëkkati ay darajaam. Waaye tey nag bu ngeen gisee lii tey mooy mbirum Yàlla. Yàlla tey moo jël kantanam jox ko seen Cheikh Sadbou. Seen Cheikh Sadbou ne: yow Yàlla, waxfir li kulli zairin lana yazuru fi sahri sawmika allazi faaxa duxuur. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan na nga jéggal képp ka nga xamante ne ñëw na ziar sama si weeru koor wi. Yow Yàlla, na nga ko jéggal ay bàkkaaram. Waaye Yàlla tamit, wajal dari hiya ka bayti xal xaraam. Yow Yàlla, na nga def sama dëkk bi di Nimzaat comme Makka. Tuxdaa xaajaati saa'iril anaam, nga faj aajo yi bépp mbindeef bu fi ñëw. Yow Yàlla, na nga faj aajaam. Moo tax tey àddina bépp di daw di dem ziare seen Cheikh Sadbou si weeru koor wi. Ndax mu nekk la nga xamante ne tey fajuk aajo kese moo ci nekk, nga xamante ne dëkk boobu di Nimzaat nekk dëkk bu barkeel, dëkk ba nga xamante ne tey góor Yàlla yi ñu ngi fay dem di fa finaan, di fa jaamu Yàlla. Kon tey la ñuy woote mooy ñu ngi dem jaamu ji Yàlla si weeru koor wi, waaye nag ziare seen Cheikh Sadbou. Incha Allah bu ñu fa demee, wallahi di ñaanal suñu réew mi di Sénégal, ndaxte dañ dem jóge Sénégal dem meneenam réew muy Mauritanie, nga xamante ne fa la seen Cheikh Sadbou tëdd, di ñaanal waa Sénégal, ñaanal waa Mauritanie, yal na Yàlla faj aajo yëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi fii ak suñu télévision Khadria International, mu nga xamante ne mooy télé bu mag bi nga xamante ne tey ñëpp moom la ñuy xool. Tey ñoo ñëwoon fii tey bëgg leen a jotale message yooyu rek, incha Allah, di leen jox dig daje ba si kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Cheikhna ne من العجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
من العاجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
Cheikhna ne من العجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
من العاجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
Cheikhna ne من العجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
من العاجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
Cheikhna ne ومجيب إني لفضلك ذو الفضل، فأنت تجيب داعي في السر والجهر.
من العاجز المحتاج ذي الذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر.
Cheikhna ne ومجيب إني لفضلك ذو الفضل، فأنت تجيب داعي في السر والجهر.
من العاجز المحتاج ذي الذل والفقر
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñoo ngi dem pèlerinage Nimzaat, dem ziar gi Cheikh na Cheikh Saadul Abi, doomu Cheikh Mouhamed Fadel, doomu Maamin Taalibal Xayaar, mu jël Muxtaar, borom gànnaar ak Nimzaat. Bu ñu demee Nimzaat nag, wax fa ni fa dëgg Yàlla, dañuy dem ziar gi Cheikh na Cheikh Saad Bou, ndax bëgg aajo yi faju rek. Ñun loolu tax ñun Ngor gépp ñu mobilisé wu dem ziar gi Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Moom wax dëgg fa ne Yàlla, suñuy maam la woon, suñuy maam la woon, suñuy baay ñëw ak suñuy bàjjen ak suñuy tante, ñëpp ñëw daal ba mu mujjee si ñun nii. Ndax dégg naa si ay mag ñu ne Ngor bi benn kaar moo fi daan jóge di dem Nimzaat, te léegi mu ngi nii si plus de 19 bus, xaw ma 18 bus kay instant yi nii bàyyi. Yazdaadu fi kulli sana, comme ni ko Cheikh Saad Bouh waxee woon rek, mbir moom day gën a jëm si kanam incha Allah bu soobee Yàlla.